Aussi souvent da ngay xaw a exagérer tuuti quand même par rapport ak yenn sorties yi nga xam ne récemment def nga ko ak ku mel ni Fatou Lawbe ak également Daba Boy. Gisoo ni da ngay xaw a exagérer aussi par rapport ak li nga xam ne yaa ngi koy def?
Daba Boy sama yaay la, ku baax la. Fatou Lawbe tamit sama yaay la, mais yaay dañoo wute. Daba Boy damaa def kon doom, Fatou Lawbe damaa def pour guerre, du dëgg. Kon yaay dañoo wute ñoom, mais ñoom ñaar ñëpp sama yaay lañ, waaw.
Kon sa yaay, tu penses que c'est logique ak Sénégal li ñu am ci culture ak ay éducation yu normal quand même, kaddu yi nga yëkkati quand même, c'était trop quand même, Pawlish? Il faut que ñu wax ko quand même, nga yëkkati ko ci koo xam ne nee nga sa yaay la.
Da ngaa gis Sénégal am beneen éducation bu rafet, da nga ko mës a gis yow?
Mais amoo ko, mais am na évidemment.
Noo waxal kat boo ko gis.
Non, mais am na.
Non, dañu bu ma jaxase ak sénégalais yi. Man maa gën a nekk sénégalais foofu. Yow ku la gis xam nga ne malien la, malien nga. Da nga may da nga non, da nga may déglu. Mais Sénégal yàquma benn éducation boo xam ne dafa négatif. Li muy yëngu ci laay yëngu. Moom day way, man damay yàq xaar bi. Su ma gisee koo xam ne mën naa xaa cuq mu wax, dama koy cuq, war ma cuq mu wax, mais jëluma intention bu bon ci moom, parce que yaay bëtu yaay laa koy xoolee. Mais man ku manqué ba tontu ma, ma xam ne yaa manqué, parce que xam naa yëfi dof laay wax man. Waaw, mais parce que waaw, parce que
ay kaddu yoo xam ne aussi logique gul, sa mat na la yaay quand même, Pawlish. Baaxoowuñu Sénégal nga nekk ndaw, sa moromu yaay ak lu mënti demee, donte ni même milieu yéen a ko bokk, ngay yëkkati yenn kaddu yi aussi di ko jëmale ci moom, Pawlish.
Mais xam nga yow da nga yee fin na muy commencé am, parce que lu passé passé, mais xam nga journaliste ñoom doona bàkkoo seytaane, te yow ci ñooñu nga bokk déjà. Est-ce que comprendre lu war a am am na soo bis la ma xam ne moom su ma ko laalee day tontu, moo tax ma cuq mu tontu. Yeneen moromu artiste yi bari dañ fi, kenn tontu, moom moo tontu. Kon bu ma cuqee, su ma ko cuqee mu wax, ma avancé, mu avancé, wax, damay xam ne kii jàpp naa kii, moo dama jàpp ko kaañ ma doyal ci moom réglé, parce que bëgguma xeewi. Su ma naree xeewi damay laal kenn koo xam ne damay tontu, moo tax ma laal ko, te moom ci la tàkkee ba ma ko bàyyee la fay. Du dëgg, man ku ma laal ka tàkk, Yàlla moo ko def ci yoon ba ci Sidi, ku ma ci laal tuuti nga nit ñi xam na yow boo jógee ci émission bi.
Il faut que tu arrêtes. Non, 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 Pawlish, ça n'a rien à voir. Soxluwuma xew. Man, ce qui m'a intéressé mooy waa déglu ma, li ma intéressé mooy def sama liggéey en fait. Non, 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 en fait je suis venu pour ñu waxtaan, ñiy bàyyi xel la chaîne des leaders mën a découvrir quand même beneen waxtaan, même bu ma fi ñëwee.
11h30 nga fi jot déjà, lam tàkk moo tax nga ñëw fi 11h30 bëgg a xew. Su boo bëggul woon xew doo ñëw ci Pawlish, koo xam ne waxi dof lay wax, nit ñi dañ ko bëgg. La moo tax jëloo yenn musiciens yi, ay Abou Djiba, ay Saka la Muru Naar, ay Aji Ouza la, ah non, Aji Ouza dafa xew, ay Daam Seen, ñeneen ay ñeneen ñi dox jëloo leen, nga ñëw ba ci man, nga ñëw ba ci Pawlish. Ñëw sooy wax ak man, xam naa ne da laa yab ne Pawlish mi kat il faut nga affronter ko, mais affronter ba yombul, da ngay wax du pour ñu mën a waxtaan avancé.
Non, non, man Pawlish.
Ku fi ñëw fii c'est moi maa koy fay 45 000 lay fay. Yow fayoo ko, da ngaa ñëw rek pour xew, dama lay xewal, da ngay def cent par cent muy.
Mais du ma la permettre quand même, ça n'a rien à voir. Man bu may wut buzz du ma côté chose. Je suis désolé de vous dire non, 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 mais il faudrait que aussi nga bàyyi li ngay wax. Je suis venu pour def sama liggéey, tu vois ce que je veux dire? Non, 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 mais il faut arrête, arrêtez, Pawlish. Xam nga lu tax li tax ma jël la li.
La moo tax jëloo yow, la moo tax jëloo kii, la moo tax jëloo Ouzin Keita, la moo tax jëloo di problème nga bàyyi ma minuit yow ko. Billaay wallahi, barke alxuraanu karim, tey bu la waale woon heure bi di nga dem benn, su la Youssou Ndour woon heure bi di nga dem, à part ki beneen musicien bu la woo heure bi danaa ko damay tëdd. Man mii rek maa ci, man mii di waxi dox, maa la woo, yaa ma woo heure bii ñëw fi nag pour def émission. Déedéet, du liggéey bu la keneen wootoo loo ko def moo bu xew pour xew la, xew moo tax nga ñëw ci fii, xew moo tax nga ñëw fii.
Ngir ñu continuer aussi ba tey, Pawlish, vu que yaa ngi defante ak man ba léegi, yaa ngi confronté wu li ma leneen, laisse-moi finir émission bi s'il vous plaît. D'accord, leneen lu ma bëgg ñu waxtaanee, wax nga ko, donte ni waxi dof moom nga wax ni moom nga choisir def ko ngir bégal askan wi aussi.
Fatou Laobé moo nekkoon invité bi, mais démb dafa def benn sortie bu ma xaw a naqare, parce que dama ko bëgg a yóbbu Màkka, mu ne bëggul dem Màkka, parce que bu ma ko yóbboo Màkka kaaba gi day daanu sama xaalis. Moom nee na su ma ko yóbboo Màkka sama xaalis kaaba gi day daanu, waaye teewul dinaa def la acte, parce que man mënu maa fen acte.
Est-ce que dafa gëmul ni man seetaan naa émission bi, mais est-ce que dafa gëmul ni mën nga ko yóbbu rek? En réalité dafa gëmul ni li ngay wax doo ko def, Pawlish.
Su ma ko fekkee këram jox ko bee Màkka, dina fecc ba xolam sedd te dina dem. Fatou mi jour ku nit ko yóbbu Màkka dina kontaan. Maa ngi gis sànq, maa ngi gis ci benn sorte mu wone benn carte visa. Man mi am naa ay carte yu bari, benn amu ci xaalis.
Moom carte am boobu mën na feeñ te dara du ci am, ay 100 francs ci nekk, ay 450 carte jan wone. Man ñëwuma pour defanteeg moom, damaa ñëw pour yóbbu ko Màkk, pour defal ko teraanga. Màkk moom ku nu may nga ni bu ko faa dem, war nañu xoolaat mbir. Moom bëgg naa ko yóbbu Màkk nag, xar ci moom lay décider.
Est-ce que du li mu wax tamit amuti raison? Souvent tamit booy tendance da ngay tendance ak sa morom. Pawlish, bëggoo xewi, ça n'a rien à voir ak ngay jël maire bi aussi di ko.
Showbiz sa, showbiz amul ay morom, amul taille ni compte pas. Lii showbiz sa, showbiz bu nekkoon showbiz sa. Des fois ñu dem ci soirée Youssou Ndour boobu fa, Youssou Ndour du leen wax dara parce que Youssou Ndour dépassé ne. Des fois ñu dem soirée Wally boobu fa, Wally du leen wax dara, dépassé ne. Showbiz la, ko mën a may sens da nga ko may sens. Affaire yi showbiz la déjà. Man waxuma kenn damay dénte mbagg te man damaa ñëw pour yàq aar bi. Man koo wax nga tontu ko, damay jàpp ne da ngaa matoo, da ngaa manqué, parce que waxi dof laay wax. Man ku ma cuq nga tontu ma rek, jàpp ne kii ñooye maa ngi moom dof la, dof la déjà. Parce que man luy wax xaw ma da lu wax fàtte naa. Su ma génn ni nga wax émission bi nga wax ak man nii, su ma génnee fàtte nag maa ngi ci leneen. Man lu romb sama ginnaaw romb nga ko, dessert la. Sama avance sama kanam lay xool. Moo tax ma raw waykat yi wax ñiy wax waxi dof yu bari, ma raw leen parce que lu ma wax fàtte naa ko, def ma ko dara pour au fond du cœur. Lu ma wax fa foo la ah.
Pawlish, ñu dégg ne yaa ngi waaj a génne benn single boo xam ne Viviane Chidid Ndour moom nga ko dédicacé. Déjà woo yëkkati woon nga ay propos ni doo woy nit. Lu tax aussi nga am choisir woy ki nga xam ne moo Viviane Chidid?
Waaw, parce que soo gisee ma way nit, Viviane du nit. Viviane boo ko tiimee nga xam ne rab la, rafet yenn rafetaay rab la, du nit. Te Viviane dafa am charme boo xam ne charme serpent bu blanc. Mosoo gi jaan bu weex, bindu jaanu weex la, kanamu jaanu weex la, parce que moo tax mu mignon. Moo tax ma ne Viviane du nit. Dama ko way ni xeewi woo te du xeewi. Musuma way nit, mais damaa xam ne moom du nit. Moo tax ma tuddee ko serpent blanc. Vivi dama ko tuddee serpent blanc parce que ni rafetaay mel nekku rafetaay doomu aadama. Moom moo tuddee ko serpent blanc parce que Vivi, il est attirant, parce que du xeewi. Loo bi waale ne ak bi Youssou Ndour ne fa la ne ci jigéen ñi, moom mooy Youssou Ndour jigéen ñi, mooy waale jigéen ñi, parce que foofu la toll.
Li mu rafet rek moo tax nga woy ko.
Non, du rafet, en plus dafa mën a way, il chante bien. Waaw, Vivi dafa mën a way te bëri. C'est que xam nga nit bu amee fans rek doo xewi, dafa bëri ay fans, moo tax du xewi.
Dégg naa aussi bàyyi nga xel ngorowante ak moom, mooy li gën a sabab certainement nga dédicacé ko son boobu, da nga nopp doomam.
Déedéet, du munoo bëgg yaay bëggu doom, yaay ji laa bëgg.
Da nga nopp Viviane ci gàttal.
Viviane ñëpp a ko nopp, xarit sax dañ koo nopp parce que ni mu bindoo la, il est attirant, il est sympa. Su ma demee ba ma romb dem aan gaynde gi xiiru na Pawlish, da nga def ma dégg naa da ngaa way Viviane xëy woo. Man dama ko bëgg, ma xam ne kon Viviane ñëpp a ko nopp, dem ba ma lay nopp ko, kon Viviane il est attirant. Ah, en plus il est sympa, voilà.
Alors lan ngay xaar ci Viviane ci dédicace bi nga xamee ne defal nga ko?
Waaw, suba lay génne, suba ci midi incha Allah. Mi ngi tudd suba lay génne, suba ci midi bu soobee suñu borom, suba midi lay génne incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.